Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Guy Marius Sagna, di ab député, yëkkati na ay kàddu daal di jàppal tànk ñiñ dippee ay takk der ci réew mi di Sénégal, ndax ne ñooñee liggéey bu ñuy liggéey moom moo sabab amuñ droit daal di am ay syndicat, waaye tamit amuñ droit daal di kaas ginnaaw buñ subiree ay injustice ci liggéey bu ñuy liggéey. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne ci événement politique yu doon am ci régime kii di président Macky Sall, ne am na ay policiers yi nga xam ne ginnaaw bañ jotee ay ordre ngir daal di génn réprimer askanu réewu Sénégal, ne ñooñee dañoo bañoon ba daal di tëdd ci suuf. Ndax ne biir police daa am liñ dippee théorie du ballonnement intelligente. Ne théorie boobee ñoo ngi ko dugal ci kullu police bu nekk ci àdduna bi ginnaaw procès bi ñu doon amal Gutenberg. Théorie boobee nag, lu muy wax moom mooy que ne bépp policier bu jotee ab ordre bi nga xam ne ab ordre bu illégal la, ne policier boobee bu ko neexee bañ a exécuter ordre boobee. Ndax bépp policier bu jotee ab ordre bu illégal daal di koy exécuter, ne kooke bu demee ci tribunal militaire buñ ko fay àtte, dañ koy tenir comme responsable. Waaye ne ginnaaw ba policier yooyee bañee ne duñ exécuter ordre yooyee nga xam ne ay ordre illégal lañ, ne policier yooyee toog nañ 1, 2 ba 3 weer te duñ doon mën a jot seen salaire. Ne ginnaaw ba ñooñee amalee ay enquête lañ soog a xam que ne dañ leen di sanctionner. Li ni mel moom moo sabab fayuñ leen woon salaire yooyee. Ne sëgëm nag kii di président Bassirou Diomaye Faye agsi na au pouvoir, moo ngi xaar ci kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di dédommager policiers yooyee nga xam ne seen dignité ak seen bravoure moom moo sababoon ñu bañ a exécuter ay ordre yi nga xam ne ay ordre yu illégal la. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Seydina Fall te sénégalais yi gën koo xam ci Bougazelli, ginnaaw ba ko ay gendarme yu nekk ci section de recherche bu gendarmerie bu Colobane jàppee woon en flagrant délit, kookee yore woon lu tollook 36 milliards de francs CFA ci ay faux billets. Kookee di Bougazelli, ginnaaw ba ko gendarme yooyu jàppee di ko yóbbu seen poste, da leen doon jéem a corrompre, di leen di jéem a fay ku nekk ci ñoom 10 millions ngir ñu daal di suul mbir moomee. Li ni mel nag sababoon na ñu jàppoon kookee di Bougazelli, daal di koy toppee liñ dippee association de malfaiteurs, trafiquant de contrefaçon de billets de banque, waaye tamit daal di koy toppee liñ dippee corruption, ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ci novembre 2019. Waaye kookee di Bougazelli, ginnaaw ba mu amee 7 mois ci biir kaso bi, plus précisément le 3 juin 2020, si lañ ko mayee woon liberté provisoire, ginnaaw ba avocat mi waxe woon ko ne kookee di Bougazelli wérgu yaramam mayu ko mu daal di nekk ci kaso bi. Sëgëm nag ci mbir moomee, ministre de la justice ba woon daa jubaloon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne mbiru Bougazelli boobee moo ngi ci justice ba tey, à tout moment mun nañ ko oo daal di koy àttewaat. Li ni mel moom moo sabab ay activiste daal di yëkkati seen kàddu, daal di koy dénk kii di président Bassirou Diomaye Faye, daal di koy xamal que ne sëgëm moo ngi amal liñ dippee reddition des comptes ci réew mi di Sénégal, yoon la mu daal di xoolaat kaawu kii di Bougazelli mi nga xam ne li mu fi def def ne weng, te loolee mu def du lu ndaw, ndax crime économique la amal ci réew mi di Sénégal, te loolee ku ko amal la ci réewu Siin dañ lay jàpp daal di lay tëj peine de mort, maanaam dañ lay daal di rey foofee. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye di njiitalu Jamra Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ndogal daal di arrêté bépp travaux, maanaam bépp tabax bu ñu doon amal ci corniche bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye ne moo ngi téyel tànk ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye ci décision boobee mu daal di jël. Kii di Mame Makhtar Gueye daal di wëyal ne lu ëpp doole nag ci littoral bi Ci biir Dakar ay lébu ñoom ñoo ko daldi moom. Waaye ne ñooñee, ginnaaw ba kii di président Léopold Sédar Senghor amaloon ab loi jëmale ko woon ci domaine national, ne suñu mbokk lébu yooyee dañoo amoon ab càggante ba utuñ woon ay papier yuy firndeel que ne suuf yooyee seen héritage foncier coutumier la. Ne li ni mel nag moom moo sabab ñiñ dippee ay bandits fonciers, maanaam ñi nga xam ne dañuy amal ay njuuj njaaj di sàcc ay suufu jàmbur, daal di jaar fi ñu dippee impôt et domaine, daal di raafale presque littoral sénégalaise bi yëpp. Ndax ne mbir mi yemut Dakar kese, waaye boo demee ba Mbuur ak ci côté Sine Saloum bi yëpp, ne foofee bandits fonciers yi daal dinañuy jël suuf soosee yëpp, te de manière illégale lañ ko daal di jëlee, daal di koy def ay titre foncier. Donc ne lu kii di président Bassirou Diomaye Faye jël ndogal loolee, moo ngi ko siy jàppal tànk ba noppi daal di koy wax que ne yoon bu mu jël moom mooy yoon bu baax bi, na ci daal di gëmm nag, bu mu ci xool gauche, bu mu ci xool droite, na daal di gëmm amal lu mu war a amal, te moom mooy que ne képp ku fa sàcc suuf nañ ko daal di nangu. Ginnaaw li ni mel, kii di Dame Mbodj, ginnaaw bañ nommé ki ñu dippee Pape Alé Niang ci bopp RTS, te loolee am ay journaliste yu koy critiquer, kookee yëkkati na ay kàddu daal di siy àddu. Si li ni mel, kii di Dame Mbodj ne journaliste yii di critiquer kii di Pape Alé Niang, soit dañoo xamut luñ bëgg wala ab xolub iñaan moom moo leen jàpp. Ndax ne RTS Babacar Diagne lañ ko dénkoon, te ne kookee ab professeur d'anglais de fonction la. Ginnaaw kookee ñu daal di koy jébbal ki ñu dippee Racine Talla mi nga xam ne de profession ab politicien la. Ne li ni mel moom moo sababoon RTS bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko bokk, mu nekkoon ab télévision bi nga xam ne pouvoir en place kese la fi doon nekkal. Ne li ni mel moom moo sababoon RTS ëppoon budget télé yu fi nekkoon yépp ci réew mi di Sénégal, waaye bu ñu doon amal ay sondage jëmale ko ci télé bu ñuy gën a seetaan ci réew mi di Sénégal, ne RTS lu ëpp moom moo doon jël ndaare. Ndax ne RTS sénégalais yi gisuñ ci seen bopp. Ne ñooñee balaa ñu ko seetaan rek daa fekk ne daa am ab programme buy am te RTS kese daal di ciy am droit de diffusion. Ne li ni mel rek moom moo doon boole sénégalais yi ak RTS. Waaye ne sëgëm nag daal dinañuy jël RTS daal di koy jébbal ab journaliste de fonction, ne kookee dina daal di doxal RTS ba sénégalais yi juboowaat ak moom. Ndax ne kii di Pape Alé Niang dina fa tëddee njaaxaanaay, dina fa invité opposition bi comme pouvoir bi, dina tax sénégalais joxaat gëdd rajo télévision Sénégal bii di RTS. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.